Di ko masa bu baax a baax suñu frère boobu, parce que ñoo nekkoon durant la campagne quand même, di xale.
Ba pare yow yaa ngi ma koy wax sànq, Ousseyn, nga baal ma. Ci suuf ñu ngi waxtaanee. Ñu ne lu daloon nguur gi warul dal nguur gi, parce que ñu ngi doon wax naan ku takk bracelet ñu jàpp la yóbbu, ku takk bracelet Sonko ñu jàpp la yóbbu. Am na mécanicien bu ñu jàpp yóbbu te deful dara. Kon Babacar ci loolu la dund fu mu toll nii. Dafa ànd leen benn store la am, mooy àndut ak nguur gi fi nekk nii tey. Loolu kese la.
D'accord, xam naa Ousmane dinaa ko poser question bu peut-être si fin wu raisonnement am ci par rapport ak Cheikh Thiam bi. Naka nga gisee kàddu yi, kàddu Cheikh Thiam bi? Parce que wax ji dafa fu.
Waaw, mais kàddu yu ñaaw, kàddu yu tegginiwul, ba pare di accuser état. Loolu moo am.
Daan nga ko def.
Non.
Fàttalikul bañ toogee wala fajjari lan laa la doon wax.
Waaw.
Fàttalikul de.
Lan nga ma doon wax?
Am na lu ma la daan tere.
Non.
Naan la boo ko bàyyiwul lañ la jàpp.
Waaw.
Waa léegi.
Voilà.
Waa léegi, waa déglu ma rek, déglu ma rek. Léegi mënu ma comprendre yow nga toog ci plateau télé di accuser état bu Sénégal. Te waxoo sax ne am na nu ñu demee, mën nañu dem ci ay série d'assassinats, mais dane on va vers, maanaam dañuy dem ci ay série d'assassinats et des empoisonnements. Kon moom dafa am yàqin ne moom état bi day dem ci di jàpp ay nit, di leen rey, di leen empoisonné, soit ñu tëj leen prison, empoisonné leen ci biir prison bi, soit ñu rey leen. Ba jël ay exemple yu mel ni ay Tchad, ay yeneen ak yeneen. C'est parce que kàddu yoo xamante ni nii pour man amul kenn ku mën a toog man ko layal ne waa ji kat li mu wax lii la ci jublu woon. Li mu wax dafa leer naññi. Dane on va vers des séries d'assassinats et d'empoisonnements. Loolu moom lu leer naññi la. Comprendre nga? Léegi nag mais dañu nekk ci état de droit, état boo xamante ni nii tey boo waxee loo warul wax, mais normalement yoon daf la war a woo mu teg la ci yoon, parce que yoon loolu la fi nekkee. Du ay question ko wax nga lii parce que da nga ko jëmale ci premier ministre wala parce que da nga ko jëmale ci président de la république, parce que ñooñu ay institution lañ yoo xamante ni nii suñu yoon dafa am ay kiiraay yoo xam ne teg na leen ko, muy ay mbalaanu kiiraay, muy ay immunité. Immunité boobu nag, képp koo xamante ni jum nga, donc pour gàkkal ko wala pour indi ci ay xajam-xajam, mais c'est normal yoon woolu la pour def li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Te yow da ngay rafetlu kàddu bi mu wax. Abdou Nguer mii di wax nii du mas a répété li Cheikh Thiam wax wala li Moustapha Diakhaté wax. Doo ko mas a répété.
Ñaawlawuma ko de.
Non, mais ñaaw doo ko, mais doo ko mas a répété.
Ah, man samay wax man lay engagé.
Waaw, bien sûr. Waa léegi loo xam ne nag yow.
Man damaa yor sama feuille de route.
yow Xam nga yow tey jii yow ni ma la xamee, nga xam ne yow lu la neex ngay wax.
Waaw, feuille de route laa yor.
Mais léegi lan moo tax ñu muy wax même kàddu yi nii?
Ba ma egg.
Parce que xam nga boo ko waxee, xam nga lan moo la si fekk, moo tax doo ko mas a wax. Comprendre nga? Moo tax dañu war a respectante suñu biir. Tey benn Cheikh Thiam boo xamante nii dafa nekkoon ci diaspora bi, donc di saaga kilifa diine yi, di jël wax ju ñaaw di ko teg seen der. Après Cheikh Thiam moom moo ñëwaat bëgg a continuer nekk. Léegi nag ñëw na Sénégal, léegi day continuer nekk ci plateau télé yi, léegi bàyyi na kilifa diine yi, léegi dafay ñëw ci état bi. Mais pour man li mu def, xam nga nan la waroon def? Mooy taxaw jéggalu sénégalais yépp, wax ne maa ngi jéggalu askan bi yépp parce que dama juum, parce que li ma wax teguma ko fenn. Yaa ngi comprendre? Man loolu laa gëm.
Moussa bi affirmé ay waxam devant les enquêteurs.
Moo tax nag ñaanuñu Yéenewuma kenn mu dem prison. Moo tax maa ngi koy ñaanal Yàlla génn ko ci xat-xat yi mu nekk. Mais tey Moustapha Diakhaté, xam nga Ouzin, li olof naan mag mën na bàyyi sim réew, mais nag dafay fekk mu nekk mag mu am yar, mag moo xamante ni nii dafay éduquer xale yi, mag moo xamante ni nii dafay teg ay yoon ak expérience bi nga xam ne am na ko pour xale yi mën ci jàng. Mais mag moo xam ne yow heure boo ko gisee ci plateau télé mu toog, bu commencé wax rek yow da ngay jël sa loxo dar ko sa gémmiñ, parce que da ngay xam ne dina wax musiba, dina wax toj-toj. Maanaam Moustapha Diakhaté, lu gars yi ñemewul wax lépp moom lañ koy wax loo. Man daal dama jàpp ne moom dafa nekk ci biir ginnaaw bi mu génnee sax APR, xaw ma créé benn mouvement boo xam ne xaw ma aar suñu APR, xaw ma sàmm suñu APR. Mais chaque jour bu demee ci plateau télé yi da ngay sentir ne kii moom day mel ni lu waa APR yi mu wut wax moom moo koy wax.
Moom ak Sonko ko tane.
Sonko lan la fi wax?
Moustapha Diakhaté mas naa saaga morom baayam.
Mas na Mais saaga na sénégalais yëpp.
Saaga morom baayam. Waaw, li ngay wax waxuma ko de, maanaam saaga koo xam ne.
Mais saaga na sénégalais yëpp.
Ma demal.
Xam nga loolu moo gën a garaaw. Mooy nga taxaw ne leen yéen peuple sénégalais bi, yéen ñëpp da ngeen alku. Maanaam yéen ñi nga xam ne voté ngeen Pastef.
Loolu du saaga de.
Lu mat plus de 1 million et quelque ak ñoo xam ne amoon nañ yéene voté Pastef te voté lu nga ne leen yéen ñëpp da ngeen alku. Alkaane du saaga, mais alku moom mooy torox.
Xanaa déggoo arab.
Torox mooy lan? Alku, xam nga lan mooy alku? Alku Yàlla rek moom moo yeyoo di alak nit. Maanaam alkaande loolu suñu borom rek moo ko yor, moom mooy alak doomu aadama. Amul doomu aadama bu mën a alak moroomam. Kon boo demee ba ne yéen ñii askan bi da ngeen alku, mooy yéen Yàlla moo leen alak. Loolu ay wolof yi leer naa ñu laa lay wax. C'est pas jër nga koy xoolal, jër nga koy indi arabe ba baatu. Xam nga arab xalaka lay wax, mais foofu boo fa naree indi day sori. Ñëw rek si ni ko alaf di wooye muy alku, mooy ku tekkiwul dara. Léegi nag xam nga Moustapha Diakhaté lan mooy problème am? Mooy dafa ñëw parce que nee nañ sax moom Selimi Bako bokk na ñi tax ñu dàq Ousmane Sonko fonction publique en 2014. Léegi moom mu jàpp ne bu ñu dàqee Ousmane Sonko fonction publique, Ousmane Sonko day continuer di noppi, dootul wax, maanaam dootul waxati, dootul am lu mu def, dootul am lu mu dénoncé.
Mais nag mu gis ne bi ñu ko dàqee fonction publique, Ousmane Sonko tey la gën a mën a wax, nit ñi tey lañ ko gën a topp, nit ñi tey lañ ko gën a bëgg. Mu ne non, non, non. Élection yi ñëw, mu ne man malgré li ma wax lépp, li ma diaboliser yëpp, li ma sosal waa ji yëpp, mais gis naa ne peuple sénégalais dañ koo gën a bëgg. Léegi nag mu bàyyi fa Ousmane Sonko bi mu doon xas ak a saaga, léegi ñëw si peuple sénégalais bi ko doon voté, ñëw si sénégalais yi ne leen léegi yéen ñëpp, malgré li ma wax yëpp, comme déggu leen ko, léegi yéen yéen a alku, moo tax ngeen voté ko, gaalu dof du teer. C'est parce que loolu si magum jëmm, mais dans ce pays normal, yoon dafa war def liggéeyam. Te tey loolu la ñu gis ne yoon daf ko def. Tey bu ko keneen defee, d'accord naa, dañ ko war a woo, parce que man toog naa ci plateau télé, ma ne tey Moustapha Diakhaté li mu wax dëgg la, mais aussi ku mel ni docteur Diallo, mais yoon da ko waroon a woo. Li mu taxaw ne ku fi opposé wu ñu nangam taan jaar ci digg bi saaga ñëpp, saaga opposition bi yëpp wala ñu nang ma opposé wu, mais kooku yoon daf ko waroon a woo que ni ñu wooloo Moustapha Diakhaté. Loolu moom d'accord naa si.
Ak Coro.
Parce que man amul kenn ku may àndal si ngay saaga wala ngay wax lu ñaaw, mais nag ku yaakaar ne yow da nga nekk si dëkk bi, comprendre nga, jàpp ne yow da nga am immunité, lu la neex ngay wax, lu la neex ngay def, loolu jeex na fi.
Mais Ousmane, si
Nguuru Macky Sall gi mu nekkoon di ko wax, actuellement dañu changé nguur, nekk si beneen nguur boo xam ne seen système boobu yëpp dañ koy jël ñu sànni ko sa mbedd ma, indi leneen lu bees.
Mais Ousmane, si jàppe gi aussi fa ngay daanele, si jàppe gi aussi, est-ce que tamit waruñu si bañ a erreur yi ñu defoon ñu bañ ko defaat, maanaam jàpp pour jàpp, fekk benn groupe de personnes nga jàpp ne dañoo def, ka cay romb sax nga boole ko si, parce que Babacar bi may wax nii, bàyyi nañ ko ba mu dugg suñu oto, ñu demaat bay waaj a duggaat. Xam naa nag Yàllaa ma dool nañ ko téye, mais tamit mënoon nañ ko bàyyi parce que suñu la nekkoon ci auto presse bi sax, j'allais dire ci la nekkoon.
Mais est-ce que Est-ce que dañ ko fekk si biir auto presse bi jàpp ko?
Même bu dee du journaliste. Non, dañu taxaw nii, ñu ñëw ni ko kaay, mu dem.
Non, est-ce que dañ ko fekk si biir auto presse bi ñu jàpp ko?
Non, ñun dañuy wàccee dugal ci benn pick.
Xam nga problème mooy gis nga Ouzin, li xew Saint-Louis. Li xew Saint-Louis, man bokk naa ñu njëkk a def vidéo dal ci kaw ministre de l'Intérieur, parce que dama gëm ne deful li mu waroon a def wala daf ko yeex a def. Mooy mënuñu dem ñoo xamante ni dañu ànd ak ay gros bras, mais si image de caméra de surveillance yi ñan nga gis ko rek élément Barth, man ak moom débat nañ ci, wax naa ko, nee naa gis naa ñoom dañu sol tenue, ay tenue garde corps, mais dugg si biir boutique. Image boobu xëy na moo si gën a choqué sénégalais yi. Dugg si biir boutique jàmbur di leen dóor, yor ay jaar di leen ko coor, nga gis deret ji di tuuru nii si karo yi, caméra yi génn ko, ñëpp di ko gis, mu wóor na lii dareetu doomu aadama la, dareetu nit la.
Mais Ousmane, est-ce que ñoom fa lañ bokk?
Dareetu sénégalais la.
Fa lañ bokk.
Mais fa la ñu bokk. Parce que non, dañu sol ay tenue garde corps di ñu ma rek.
Non, non, déedéet, Ousmane, Non, ba léegi kenn
ñi ñu gis, mais ñi ñu gis si biir boutique bi dañu sol ay tenue.
Ousmane, wax naa la ko loolu, nee naa la ñii ga am na ñuy gàmm, am na ñuy raas dem.
Waaye léegi nangu ne léegi da ngay nangu ne ñi doon raas dem si yéen la ñu bokk.
De nga ne.
Après ñu jàll, da ngay nangu léegi am na ñuy gàmm, am na ñuy raas dem, mais ñi doon raas dem si yéen la ñu bokk.
Est-ce que du waa Pastef ñoo doon raas dem?
Ñu bokkee ci ñun.
Est-ce que du waa Pastef ñoo doon raas
Naka lañ bokkee ci ñun?
Non, non.
Ousmane, jox naa la ba jox la exemple seen vidéo boobu ngeen génnee, vidéo boobu di génn di circuler. Convoi wu Pastef nga gis ci ku ci yor pistolet, yor ci jaasi. Ba léegi kenn jàpp.
Non, moom la.
Man déglu ma rek.
Moom
Non, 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 du Momo, non, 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 du Momo, non, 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 du Momo.
Na ma porté plainte. Momo jaasi la yor maa ko gis.
Non, déglu ma rek, non, non. Non, am na keneen ku yor jaasi.
Momo moom maa ko gis.
Am na keneen.
Am na keneen xàmmee na Momo.
Yor pistolet.
Déglu ma rek.
Momo maa ko gis.
Momo ñun ñëpp xàmmee nañ ko, xam nañ ne du Momo. D'accord naa nga ne am na keneen ku yoroon jaasi, mais du Momo.
Comprendre
nga? Mais tey li xew Saint-Louis yow
Vidéo boobu ngeen génnee ba léegi mënu leen prouver ni ci garde corps yi la ñu bokk. Mënu
Mais bien sûr, mais tenue bi te tenue lan moo koy prouver? Koo xam ne sol nga tenue boo xam dafa niroog tenue ñeneen ñi, mais loolu da ngay prouver ko.
Non, mais sax.
Tey jii nii yow boo demoon yow ak journaliste yi ngeen sol seen ay silo yoo xam dañ ci bind presse, ma gis keneen ku sol si la bind ci presse, yor caméra am di filmer, mais ci presse bi lañ koy boole.
Vidéo bi ngeen génnee boobu ñuy cor loxo waajoo noonu.
Waaw.
Def na 2 ans.
Loolu def na 2 ans.
Def na 2 ans si.
Non, non.
Vidéo def na 2 ans moo
Sa waay, ñun nelawuñ nag si dëkk bi lañ nekk, ñun ñu génne image yi.
Ana vidéo bi?
Diglu ma rek, diglu ma rek.
Vidéo bi.
Non, waxuñu la waa ji nga xam ne, waxuñu la ki nga xam ne loxo bi dafa tebbeeku ni yàpp bi, mais dañ ne la, mais ñu du wëree caméra de surveillance yi ñu génne si biir boutique bi.
Mais
Waaye nag ma ne boobu bu bees la.
Waaw, mais ki xa kan la? Kan moo ko Waaw, léegi kan moo ko def?
Nangu nga ne bu bees la. Mais xam nga ko parce que seen éléments yi lañ bokk.
Ban élément?
Eh.
Non mais quand même.
Yaa ngi diffamé.
D'accord, xam naa du ñàkk ne peut-être dinañ ci gën a xam
Non, déglu ma rek, déglu ma rek, élément ba xoolal, ñun ñëwuñu pour sosal, déglu ma rek, déglu ma rek. Man ñëwuma pour sosal kenn wala may taqal kenn ku nekk si ay jafe-jafe.
D'accord.
Mais aussi tamit bu ñu gisee dara nañu nangu ne li ñu gis ne lii moo am. Mooy gis nañu ay nit yoo xam dañu sol ay tenue garde corps yu nuroo garde corps Barth yi, ñu nekk si biir boutique di agressé ay nit. Yemuñu si di leen cor deret ji di tuuru, mais aussi dañu dem ci seen kii bi, seen tiroir bi, ñu jël xaalis ba fa nekkoon. Image yooyu ñëpp gis nañ ko.
Waaw, léegi loolu
Comprendre nga? Si ñooñu lan la ñu def? Parce que dañu taxaw di yuuxu Sonko Sonko. Léegi dëkk bi amul kenn ku yuuxu, amul droit yuuxu Sonko.
Sonko Sonko, non, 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 non.
Léegi Ousmane Sonko ñaata yoon la génn, ñaata yoon bi mu demee Colobane amul ay jeunes yu taxaw, lan lañ ko doon yuuxoo? Naan koy Adji Sarr ay violeur. Est-ce que waxuñu ko loolu? Est-ce que dafa tax ñi àndoon ak Sonko wala garde corps am dem di dóor ñooñu parce que dañ ko yuuxoo ak nangam ak nangam?
Comprendre nga? Moo tax aussi il faut ñu nangu tey jii bu fekkee dafa am ñu ànd ak ñun def erreur, nañ ne erreur bii dañ ko def. Jël naa sànq le cas de docteur Diallo.
Santul kenn, waa sant santuñu woon kenn ñu dóor kenn,
D'accord naa man dama d'accord loolu, d'accord naa loolu, d'accord naa ne Barthélémy Dias moo sa sant ni ne ko dama nga dóor.
Ñooñu ngay wax nii.
Parce que xam naa kan mooy Barth.
Ñun xool nañ vidéo, mais ñun xamuñu.
Dama ne la,
gisuñu leen. Laajal kii, ñoo ànd kii.
Élément, xam naa, xoolal la personne de Barthélémy Dias, pour man bëggatul, parce que man xam naa kan mooy Barth. Xam naa ne Barth du mas a jël ay nit naa leen dem leen ngeen dóor nit, parce que loolu du responsabilité am. Mais ñi ànd ak moom, ñoom ñoo taxaw, am ñu doon yuuxu Sonko, ñu dem ñu dóor leen ba gaañ leen. Loolu aussi tey bu fekkee dañ leen si jàpp, d'accord naa, koo xamante ni dañ leen si jàppaale te yow bokkoo si. Tey boo demee taxaw procès, dinañ leen bàyyi insha Allahu rabbi. Mais képp koo xam ne da nga ci laale, mooy na yoon def liggéeyam, ñu teg la daan yi nga xam ne moom moo si war. Man lii laa wax.
D'accord, Serigne.
Waaw, mais Xam nga li fi xew moom ñëpp.
Thiam.